Ñëw confirmé. Ginnaaw bu mu jógee ci Ama Baldé, 2 mois après mu bëriwaat am ci ndam. Waaw, mais Modou, mën nañ bàyyi sax combat boobu tey ñëw li nga xamante ni moo gën a nekk actualité ci làmb. Muy combat bu dafa pare rek, ñu ni Modou Lo dafa war a bëri jiwaat, waaye benn adversaire moo fi nekk.
Moo fi sës.
Potentiel adversaire am. Gars yi ni Tapha Tine la woon. Wax ji bari commencé dugg ci nopp Modou Lo ak ñi ay jegeñaale Modou Lo. Modou Lo ni day jël pause, Babacar.
Day noppalu.
Day noppalu. Yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. Te yaa ngi doon dégg tamit ñu ni potentiel adversaire Modou Lo Tapha Tine la woon. Lan moo tax Modou Lo ak Tapha Tine taxawul?
Tapha Tine daa yàkkamti, dama doon dallu, mu doon xaar mu dallu ba pare.
Mais xam nga buur buy dallu tamit te xam nga ban heure lay pare tamit. Gars yi tegal la ay millions.
Waaw.
Tapha Tine yor kër.
Ah.
Ah, moom it daa yor kër war a bëri.
Mais tamit.
Dépense war ko.
Ma ni dépense maa war de, mais tamit xam nga comme lu beesoo làmb yi ñu jóge woon dafa metti woon, xam nga. Tey amoo woon benn vie bi toog lu yàgg, xam nga. Vie de famille, xam nga. Normal defoo ko woon quoi ak sa njaboot. Ba pare tamit ma amoon ak blessure bu ma doon bëriwaale. Nag su ma paree naa reculer tuuti, xam nga, nekk sama bopp. Ba war a ñëw ñëwaat. Ci diggante bi nag combat yi bari taxaw na ci, ñoo ngi wax sama combat ak Tapha Tine. Te pourtant man damay wax rek ñu ma xam-xam nañu. Damay wax ci man li ma gëm, sama li ma gëm. Mu wax Tapha Tine moo gën a yomb bëre ak man ak keneen sax ci man.
Mu ne?
Waaye ci man.
Nga ne Modou.
Yomb bëre wala yomb daan?
Waaye yomb bëre ci man laa la man par rapport ak sama bëre.
Sa bëre yow.
Waaye.
Tapha Tine gën a yomb bëreel.
Waaye.
Foo teg
Mais nag comme ni ma wax, champion la, dafa def ay preuve am ci làmb. Kenn du ko bañ, kenn mënu ko bañ. Yegg na fu ñëpp yegg, bëri nag ténor yëpp. Mais comme ni ma wax, man aw moom mbër mu may écarté wala ay taamu. Man sama carrière, maanaam combat yi ma ci am yëpp, lu ëpp ci combat yi risque la ñuy wax. Su ma duggee ñu naan kii.
Est-ce que mën na si génn?
Waaw.
Mohamed, Modou wax na de.
Wax na kay.
Waaw.
Man de wax instant bi déglootuma dara ci li mu wax.
Non, Day rëy ci
Lu dul li mu njëkk a wax.
Li mu njëkk a wax dafa garaaw de.
Li may wax man loolu laa gëm.
Dafa gën a yomb bëreel.
Te man mbër laa.
Ci moom, waaw.
Saa Mbër laa.
Ci yow.
Des fois di nga gis ay mbër yi nga xam ni seen bëree mën na juyoo.
Mais Tapha boo nee moo gën a yomb bëreel. Waaw.
Expliqué.
Waaw, dama bëgg a ñëw parce que par rapport ak.
Par rapport ak suma bëree. Macha Allah.
Sa bëre bi ngay bëree ak moom bëre bi muy bëree.
Waaye bëre boobu day juyoo. Lu leer laa la, suñu bëree nii lay def nii.
Da ngay jaar gauche mu jaar droite pour yow.
Ah oui, suñ doon bëree. Wallahi lazim, selon samay analyse man yu ma teg.
Waaw.
Bëre woon ak Tapha Tine moo gën a yomb ci man ku mu mën a bëre. Lu leer laa wax. Xam nga nag nii bu ngeen gisee, xam naa macha Allah ak dayoom ak yooyu noonu. Yéen xam naa ci loolu ngeen ni kii waaye yéen.
Non, mais du ci dayo bi rek Lamine.
Mais loolu non mais mbër la.
Man du ci dayo bi kese de. Mais Tapha ba Tapha dama gis ni maanaam ñi mu bëree ñu am sa taay. Tapha bi daf leen cadré, jàpp leen te bi mu leen jàppee. Ñi ko neex da leen jaay doole.
Da leen a jaay doole, da leen a jaay
Ñooñu du ñu man te man du ma ñoom it. Ma ne ñooñu nga wax.
Waaw.
Du ñu man te man du ma ñoom. Ba tax na dama la.
Waaw.
Mën nga nekk ci écurie kii te ñëpp. Ku mu jàppale daan am benn mbambana bi nga xam ne kooku bërëm demeewul noonu.
Da koy
Mais fu mu ko jàpp, moom it du ko jaarale yoon.
Du ko jaaree yoon day am.
Li ma la wax. Tey amaana yow mi lu mbër mën nga bañ a xam.
Kon yow da nga gis ni
Mais booy mbër di nga xam ñi nga xam ne seen mbër dafa jiw. Selon man laa la wax nag, sama xalaatu bopp laa la wax. Te buñ day woon ak fenn contact wala yooyu noonu.
Contact.
Waaye non, exemple rek laa la jox Lañ wax.
Contact daa neex.
Waaw.
Boobaa li ma lay wax nii mën ngeen ko comprendre. Xam nga ba tax na daal du ma fi nekk man di taamu ay mbër. Kii laay bëre wala kii la non. Mais ba ma paree war a bëre, adversaire bi fi nekk ñu proposé ma ko, bañul, man ma jël ko. Parce que
Mais bala maa ñëw ci adversaire boobu Lamine, est-ce que kon Modou, bu ma déggee nga wax lii nga wax ne Tapha, ci sa xam-xam yow ak ni ngay bëree ak moom ni muy bëree, nga bëree ak moom moo gën a yomb ci yow nga bëree ak ñeneen ñi. Modou kon tey dàqul buñ ko ndilaatu avance su Tapha Tine, dàqul jël ko fi mu nekk nii.
Ni laa doon man moom sama bëgg-bëgg nag du nekk ay cumuler ay avance wax dëgg
Kon bëggoo jël ñaari avance nii nii.
Waaw, li ma lay wax, li ma dalal suma combat Ama ak Boy Niang. Te may jël avance Boy Niang, dama jàppoon ni damay bëre avant.
La soxla Bëre pare Avant.
Parce que loolu lañ ma waxoon. Comme kii tey mën nga bëre avant moom moo bërewaat.
Mu bëriwaat, ok.
Yow nga njëkk bëre adversaire bi.
Ndog
Comme tey dama jógoon ci blessure, faju ba wér. May toog yenn temps yi di xaar sama adversaire war a bëre ba ñëwaat di ma préparer. May loolu temps la. Comme yoon may na ma ko. Xaar mu jël avance am. Loolu moo tax ma jël avance am. Mais yàgg nañ ma di proposer ay avance. Mais wax dëgg Yàlla mosuma ko teg.
Doo cumuler ñaar.
Non, sama bëgg-bëgg moom. Man personnellement.
Du
Loolu daal, waaw, du loolu.
Waaw, non.
Mais ba tey ci Tapha Tine dama ciy des, parce que li nga wax noonu. Tey ak yow yaa ngi ci combat. Moom mu ngi ci combat. Seen combat amateur yee koy réclamer, waa làmba. Dégg nañ yow li nga wax.
Ak sama mbokku Bawol Bawol yi.
Ah waaw, kon kay ak Bawol Bawol.
Bawol Bawol.
Waaw, xam amateur yi moom. Boo nee amateur yi Bawol Bawol dañ cee bëri.
Sama mbokk yi nag ñoom dañu foog ne xam naa ñoom affaire bi daal xam nga.
Non, ñoom kay.
Waaw, lu ñu fa teg loo xam ne ñëw rek jël quoi.
Même Tapha Tine loolu la gëm, loolu la jàpp.
Waaw, mais xam nga.
Waaw, mais Da ngay puus, moo tax Lamine ma bëggoon ko laaj ne ko.
Parce que nee na comme ni ci puusal da ngay puus.
Gëm la wax rek.
Modou.
Wala mun na paaje la.
Moom gëm
Moom day nappaaje kay, Tapha kay loolu la indi léegi.
Ma ne moom gëm moom la wax rek.
Moo tax nag bëggoon la laaj léegi yow, bu fekk yaa ngi ci contrat, moom mu ngi ci contrat. Tey seeni contrat bu jeexoon ak lu fa mën a xew, buñ doxaatee seen combat, lu mën a taxaw la wala?
Man dama fi nekk pour làmb, maa ngi fii. Gum comme ni nga wax. Jël naa avance, am lu may préparé. Kenn du xalam nag di ca jaayu. Maa ngi gum ci lii. Incha Allah nañu ñaan.
Moom sotti ba pare.
Waaw, sotti, Yàlla may ci ndam leen lu ñu wax ñu wax ko incha Allah.
Mais Modou bëgg na dajeek Tapha ci carrière am ba comme coow li nu bëree nii pour leeral.
Bañu ma dayal kenn. Su ma sañoon def fi lu fi mbër deful. Daan su may mag, daan su may maas, daan su may rek.
Tapha da nga ko bëgg a boole ci lim bi.
Ah, bu ci xajee tamit kay ñu boole ko ci rek incha Allah.
Mën a xaj kay bu dee da nga ko
Daan Tapha Tine yomb na.
Nañ bàyyi ba gën a ci.
Daan Tapha Tine yomb na.
Dégg nga li mu wax sax Lamine wala?
Nee na bëri neen daal.
Non, moom bëre bëre la wax.
waaw, bëri
Waaw, bëre la wax, ah waaw.
Daan moo tax may waxee. Tamit jigéen bëriwul pour nii wala ba ca daan.
Mais leen Lamine laaj itam laaj la de, ndax daan Tapha Tine yomb na.
Waaye non, waaw, ci yéen mën na bañ a yomb quoi, mais comme ñun ay mbër lañ. Comme ni ma wax par rapport ak man sama njàngat, sama lépp.
Sa analyse.
Waaw, du nekk lu jafe loolu daal.
Loo yaakaar moo tax nit ñi bëgg seen combat?
Def na ay jaloore Parcelle de.
Loo yaakaar?
Waaw, waaye non, mais affaire yi moom noonu la. Da ngay def lii, ñuy def la kenn mu def lépp rek.
Waaw, min na parcelle de Tapha daa mel ni.
Ah, man est-ce que xamuma min Bawol, man ñaata mbër laa waa mbër Bawol.
Bawol. Waaw, am na ñoo fa laale de, defe naa de.
Kii nu mu tudd? Bakary ci ñoom la nekkoon, mooy Pape Bouba Diop.
Pape Bouba.
Non, Pape Bouba Diop.
Bouba moo doon Pape Sène numéro 2.
Kii Pape Sène numéro 2. Bakary la. Écurie Bawol boobu la nekkoon.
Ok.
Serigne Diouf.
Serigne Diouf bu Colobane, est-ce que du Bawol?
Combat moom it Bawol.
Bawol Bawol la defe naa, waaw.
Su ma juumul ñaar naa ci kii ah.
Ñoo nga fa jot a laalante.
Ah oui, yooyu sama premier combat la mooy Bakary ak suma.
Mais loo yaakaar moo tax amateur yi wala waa lamb bëgg sa diggante ak Tapha Tine?
Waaw, comme li ma la wax, xam nga gars yi moom dañu bëgg ay combat jàng. Surtout Tapha Tine, xam nga année yi passé, wax dëgg Yàlla dafay def ay jaloore yu rëy. Xam nga ku daan Eumeu Sène, bëreeg Boy Niang dégg nga, bëreeg Bombardier, xam nga def ay jaloore.
Bombardier.
Li may wax rek.
Sa xarit.
Gëj daal depuis 2015.
Borom bigitu mbagg boo xotti xolu magasin nga fay fekk. Tey c'est normal, bool booy dañuy wax roi des arènes rek moo ñu desee. Te xam nga tey képp ku nekk ci dara dañ ciy bëgg a dem ba ci coppox ndal la. Defe naa làmb moom roi des arènes moo ci moo ci sommet quoi.
Mooy
Xam nga ba tax na c'est normal, ah. C'est normal nit ñi bëgg ko. Combat boobu. Mais nag comme ni ma la wax, yow ma fi temps naan damay daw mbër wala damay tànn ay mbër, non. Dafa fekk ni ba pare kii disponible pour man.
Moom nga jël.
Waaw.
Muy yàlla.
Yàlla ba même ni ñuy waxee daw ci Tapha Tine bi tamit, am na ñu noonu, am na ñoo xamante ni noonu la ñuy waxee daw ci Sa Thiès bi. Am na ñu jàpp ne mënoon nga ko xaar ba mu bëri Eumeu Sène ba pare.
Waaw sax.
Am na ñu réclamer sa combat ak Sa Thiès parce que bëri dafay génn.
Man may bëre tey su ma defee li mu war a def. Temps bi amul, le temps ça passe très vite. Sport nekk lu éphémère. At bu la romb rek ci sa sago. Saa waaye lu bari passé Xam nga ba tax na du ma fi nekk di xaar, non.
Lu bëri romb na.
Bu doon boobu wax dëgg Yàlla nekku moon di faju wala mu nekk ci leneen, ku nekk sama kanam ñu proposé ma ko damay jël. Mais comme ni ma la wax, ba ma paree pour bëre, kii moom moo disponible.
C'est ça.
Yooyu te nag li may wax nag tey moom it.